Moustapha Saliou, tabarkalla, dafa am téere bu mu defoon ci at yële, yónnee ma ko. Tabarkalla, téere ba am njëriñ lool. Yi ñu doon waxtaane léegi sax am na lum ca def yu mel noonu. Tabarkalla, tabarkalla, farata piir la. Mu yónnee si ma ko, ñu di ko seet, di ko seetaat, mu aju ci média yi. La mu ca wax dafa aju ci média yi. Média yi nag, li ci tubaab yi wax mënuñu ci génn, ndax ñoom ñoo nu ko indil. Léegi ñu bëgg ko ayibal, wax ne nañ ci génn, mënuñ ci génn. Moom kay nañ ko réorganiser rek, teg ko ci principe yu nu xam, mais mënuñu ci génn parce que ñoo nu ci dugal ba noppi, te dafa bari ñu ci liggéey. Ñoom nag nee ñu média yi baaxatul, dafay yàq nangam nangam. Dañuy wax audiovisuel ba mujj mu nekk idiovisuel, lu ne wax nañ ko. Mais lu tax nu bàyyi mukk? Lu tax ñu bàyyi? Waaye nag ñu ko amee nañ ko réorganiser. Tabarkalla, tabarkalla, Yàlla defal leen ci barke. Ndax yonent bi moo wax ni bu leen dunde mbedd, bu leen dunde mbedd. Sëriñ Babacar ni bu leen gàgganti ko mbedd. Léegi faf ñu indi la mbedd ci sa biir néeg. Ah, buñ ko réorganiser wala àdduna tukki. Loolu rek mooy li ci ne, waaye kenn mënu ci génn. Ngi soow rek di soow rek. Am na ci ko xaru sax fële ca Pologne, mission bu mu fa demoon mujj mu xaru ci affaire média, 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 média. Waaye moo ko defal boppam, kenn sant ko ko. Ñoom daal ñoo ko fi indi, ñun jàpp nañ ko, ñu ne nañu bàyyi, du ñu bàyyi, dañ koy réorganiser rek, moo ci gën. Ndax mbedd mi moo dikk ci biir néeg yi léegi. Boo ubbee sa rajo dégg mbedd mi, boo ubbee sa télévision dégg mbedd, gis mbedd. Yaay xam nag da ngay defee, du dëgg. Loolu mooy li ci nekk, tabarkalla. Yal na Yàlla leeral yëpp te Yàlla taxawuñu ci, tabarkalla. Loolu rek mooy li nga xam ni moo ci nekk.